Bari na ci laaj yoo xam ne bari na fu ñu ko tontu. Koo ci xam ne itte woo nga itam bande yi ñuy enregistré lu bare ngi ci, ndax am na ñu ci am ay 300, 400, lu kon bari na. Am na ku ñuy wax sëñ Daam Sëy, ma nga nekk Dakar, marché Ngelaw. Am na ci lu mat 400 ñu manqué, te da ngay taxaw mu enregistré la jox la. Touba it am na si ñu ci am ay 300 ki 200, te bari na lool loo xam ne lii ci téere yi da nga xuus lool soo koy gis wala doo ko gis, te boo dégloo band yi da nga ko gis. Jàng nag moom dañu wax rek ne jàng moom xeetu jàngin wu ne am na. Nit ki du caa génne fab sa téere ubbi ñu di la tëralal rek mooy jàng, wala nga fab àlluwa teg ci sa penk ñu di la saa rek mooy jàng. Xeetu jàngin wu nekk am na, te jàng dañ ne minal mahdi ila lahdi, mi ngi tàmbalee fi nga juddoo ñu teg la ci berceau bi ba bi ngay dugg ci bàmmeel, ndax njàng du jeex mukk. Te it nit ki fu mu toll war nay jàng, ndax jàng boo jëfeegul woon te jàng rek xam gi rek am na tuyaaba soo xam ne du jeex. Léegi nag gannaaw waxtu takkusaan wi jege na, xam rek ne nit ki ni ñu ko waxe woon ca tàmbali ba rek, kii jéem a gën mooy gën ba faw, kii jéem a raw moroomam moo koy raw ba faw. Nit ki lépp lu mu am gannaaw Yàlla moo ko jëfal boppam ci sawar ak jéem a xam li baax, mu jaral ko dara, mu jaral ko sonn. Ndax dañu ne nit ki boo bëggee xam fi ko Yàlla toll, na nga seet fa mu toll Yàlla. Fa boo bëggee xam fu mu toll Yàlla, na nga xam, na nga seet fi ko Yàlla toll, fi ko Yàlla jaral rek. Xam ne kon góorgóorlu moom boo ko defee lu mu tuut tuut doo ko rëcc mukk. Faral na ñuy wax ne boo toogoon sax ba mu yàgg nga ne astaghfirullah al azim wala subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, wala nga ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim, yomb na, waaye te buñ la ko fayee ëllëg doo ko xeeb. Te dundug nit li tax mu barkeel mooy bañ a neenal jamono. Te it nga xam ne lépp loo am li koy maye mooy muñ coono, muñ naqar wala muñ nooflaay. Am loo xam ne da nga koo sas sa bopp, lu mu néew néew bis bu ne nga def ko, dana raxas xol, dana setal xol, ni ko sëñ bi waxe ci Masalikul Jinaan. Waaw, daje yii ñuy daje waru la neen, waru la neen gi mooy nit ki lu bon bon rek am na lu mu fàttaliku wala lu mu jàpp, bu ëllëgee mu jëriñ ko. Nin ko waxee rek, lu baax yomb na, da ngay doo tàmbalee ci teg sa bopp lu diis loo xam ne doo ko mën a wéyee, ndax kon da ngay yokkat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, ad-diinu yusrun ma saarahu ahadun illa xalabahu, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Diine moog leneen lu mu mën a doon rek, ndànk ndànk, tuuti tuuti ngay def, nga amuk way akuk takku di ko def, da ngay gën di yokku, di ko gën a yokk, di ko gën a man, di ko gën a xemmem, ba nga xam ne daf lay neex neex goo xam ne ki tàmm damier wala bëloot wala mu tàmm cigarette wala mu tàmm seetaan làmb wala lu mu doon, nam ko intéressé ni la diine ji intéressé koy gën a foor, ba daf lay da ngay mujj mu moom la, dootoo ko moom. Ba nga xam ne nekk di julli da ngay am bànneexub leeri julli, am bànneexub jaamu Yàlla, am bànneexub ngëm. Waxtu takkusaan wi jege na, laaj bi xanaa nu tontu ko lu gàtt.
Kon laaj.